Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax.
Lépp lu sëñ Daaru di yëkkati ba agsee fii, na ngeen xam ne ñu ngi ci biir. Bu ngeen ñëwut woon tañ dégg ko it, ña ngi ci biir. Fas yéene nañoo soññi bépp taalibe boo xam ne da ngay wuyoo kër sëñ Modou Guèye Ndiob tamit sa jëwriñ. Maa ngi leen di xamal ne lii ndigal la loo xam ne ñun ñoo ko waroon a jënd def ko di sëñ Daaru Asan. Gannaaw defuñu ko nag, ñëpp a ngi ci biir. Maa ngi soññ ñëpp ñu takku góorgóorlu, lu waay am nga def ko ci, bu kenn xeeb waaye bu kenn yéemit, lu waay am rek na ko ci def ngir jëmmi sëñ Daaru. Sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Deful kuñ réere naa ko mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix.
Aleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nuyoo, ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, ak xalifa sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëñ Daaru Asan Ndiaye, ak njaboot sëñ Daaru Asan Ndiaye gépp. Ñu ngi toog sunu kilifa sëñ Jiili Ndiaye mu sëñ Cheikh Fall Ndiaye, doon xalifa sëñ Abdou Khadir Ndiaye fii, ak sëñ Cheikh Fall jiite njaboot gi. Di rafetlu teewaay bi ñu am fii tey, suñ mbokki taalibe yi dikk ci liggéey bu nga xam ne dañ ko war a amal, muy baas bi nga xam dañ koy wutal sëñ Daaru Asan Ndiaye ca taalibe yeeg kilifa yi ñëpp bokk ci yam lu ci waay man. Xam naa wax ji sax du bari, waaye ñun fas nañ ko yéene, danaa nañ ko wax kër gi yëpp. Ci waay man ak lu ci waay mënu na ko ci def, ndax kat amuñu leen lu dul sëñ Daaru Asan Njaay. Koo xam ne ay nit da koo sopp ca bokkuñu ci moom, asamaa yow mi ca bokk war ngaa xam li nga am. Ñun dey sëñ Daaru Asan Njaay yemale woon ko lenn, ndax li nu am lépp maanaam ci moom lañ ko amee. Waaw, waa kër gi tim ñoo ngi soññi ñëpp, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, dayre yeeg yëpp, ñëpp képp aju ci kër gi daal moom dañ ci def lu mën ak lu mënut. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko, buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati, ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Kumba Njaay ak ñi nga àndal ci daayira bi, Sëriñ Cheikh Mara ni xalifa sëriñ Abdou Fatim Mballo, nee na mi ngi leen di jottali ab nuyoo ak cant ak i ngërëm loo xam ne ni mu ngi bàyyi ko ci moom yi, waaye jaar ci mboolem njaboot gi yëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ Abdou Fatim Mballo, te di leen xamal ni tànk yi ngeen dox si am na ci mbégte lool, am ci kontaante lool, te fas na ko yéenee jëfe ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Nee na dana ci def lu mën ak lu mënut, waaye du ci yam sax. Nee na dana soññi mboolem képp koo xam ne daa aju ci kër sëriñ Abdou Fatim Mballo, bokk ci njaboot gi, moo xam nga bokk ci kilifa yi wala nga bokk ci taalibe yi. Nee na mi ngi leen di soññi, di leen digal lii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te ñu bëggal ko sëriñ Daaru Asan, te ñun ñëpp ñu yem ci benn wàccuwaay, bu leen ci kenn man. Li nga xam noonu la ko maam yi doon jëfe ca tàmbale ko ca diggante sëñ Touba ak sëñ Daaru Asan, waaye diggante sëñ Abdou Fatim Mballo sëñ Touba, ba wàcc si ci fii nga xam tey jii liggéey bi ci seeni loxo la tege. Kon na ne bu leen ci kenn man, ndax gis nañ ne li fi jaar lépp rafet na, kenn mën leen ci. Ginnaaw itam lii ndigalul sëriñ bi la, ñu bëggal ko sëñ Daaru Asan. Kon nag bu leen fexee leen ba bu leen ci kenn man, te nee na am na ci yéen yaakaar bu baax a baax. Ñi ngi ñaan nag suñ borom subhaanahu wa taala ne dëbbuñu kattan ak wërsëg bu yaatu, nooyal xol yi bañ ko mën ko dugal ci liggéey bi sëñ Tuubaa woowu xam ne ci biiru toolu sëñ Daaru Asan bi. Kon moom itam ñi ngi koy dollee ñaanal moom sëñ Cheikh Mara, suñ borom dolli koo kattanal, dolli koo dëgëral, ba li nga xam ne moom la yéene liggéeyal maamam ji sëñ Daaru Asan, yéene koo liggéeyal waajuram wa, suñ borom defal ko tawféex ak ndimbal ak sutura ba mu defee ko nu kawe njort, ànd ko ak taalibe yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala Muhammad wa sahbi wa xayru xadimi ummati wa sahbi wa sallama tasliman. Barke borom Tuubaa, barke sëñ Daaru, barke bu yoonu murid yëpp. Gannaaw bu nu nuyoo bokk taalibe yi, bokk julli yi fi teew, Ngir jox ndigal, joxe ndigal sëriñ bi. Yàlla na Yàlla nangul luñ fi wax, luñ fi jëf lépp, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ngeen xam ne murit day du wàcc. Te it képp kuy dund ku nekk, buñ nee faatu na, ñu ne anab sëriñam. Ab sëriñ nag li muy jëriñ mooy digal nga def, tere nga bàyyi, te bu mu la fekk ci lu mu lay tere, li mu lay diggee, bu ndigal jógee bul amati jàmm. Sunu sang bu baax ba Cheikh Mbaye Fallo yar na ñëpp, yee na ñëpp. Bu ndigal masaan egsi, mu xool seen ndonga li jógee ci kër sëñ ba, day daal jóg dajeeg moom, mbaa mu taxaw li feeg waxut du tam jàmm. Waaye bu ndigal li agsee, des koy dab ca yoon wa. Kon nag nun ñi ñëpp, kooko doy na ci nun ab soññee, jërutu, ndax kenn ku nekk ci nun am na loo xam ne Cheikh Mbaye Fallo. Cheikh Mbaye keroog bi mujjee dem kër sëñ Daaru, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dañoo ñëw mu mel ne ku fi nekkul, daal di ba mu sukkee fi kanam sëñ bi daal déggatul, gisatul. Egg na ci tawhiidu fanaa, nopp yi tax na, bët yi gisatul. Ba ñibbisee la ko Cheikh Ousmane Ndiaye ne ko danoo bëggoon nga di ñu dimbali, ndax yow gannaaw boo ñëwee fi sëñ bi dootoo dégg, dootoo gis. Bu ñëwee nga ne mu lu ko lu waa ku baax ki lu mu wax, bu ñuy demat na nga toog, bu ñëwee lu ñu fa jëlee nettali ko. Waaye suñu egsee day daal sukk seen kanam boofu mu mel na murid bi door dem ci daara ji. Kookee nag doy na royaakoon ci kenn ku ne ci nun, ndax ndigal fii ne loo jëf ci sëriñ bi jëfaloo kenn, sa bopp nga ko jëf. Koo ci mu gën laa fonk ndigal, moo li ëpp tedd nga, moo li ëpp sutura, moo li ëpp wërsëg. Kon nag Yàlla na nu Sëriñ Tuubaa teel bopp ban sax ci ndigal, takku ci ndigal, dund ci ndigal, faatu ci ndigal. Kon nag daanaka du jar may sori, ndax bu ma soree man maa wax lu ma xamut. Waaye lii sama yéene man daal, su ma sañoon lii ma la jox, su ngeen fekkoon lu ko ëpp doo ko fi bàyyi, Yàlla xam na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu góor, jigéen ma ak ndaw, di leen siyaare bu baax a baax baax a baax. Tey jii nag njabootu Sëñ Daaru gi dañ fay ñëwoon fii ci buntu kër sëñ Mor, am yéene yoo xam ne dañ ko amoon doon ko waxtaane ak moom. Sëñ Mor mi xëy moo fi nekkal maam Penda Khoudia, jiitu ci njaboot gi, bokk ko ay rakkam, Baye Alaaji Penda ak Baye Cheikh Fall ak Baye Penda, Baye Penda ak ñëpp rek ñi nga xam ne ñoo bokk maanaam Maam Penda Khoudia. Sëñ Mor nekk ci bopp bi. Ñu am na loo xam ne dañ ko bëggoon, muy liggéey boo xam ne dañ ko bëggoon liggéeyal sëñ Daaru Asan ci benn baas boo xam ne dañ ko bëggoon a fàggu, boole ko ci maanaam patrimoine sëñ Daaru Asan bi. Baas boobu nag mel ne li muy jar xaw naa njëg, xaw naa takku. Ñu ne woon nag dañ koo bëgg a jaayante ci taalibe yi ak sëriñ si ak soppe yi ñëpp rek, kenn ku nekk loo ci mën nga def ko ci. Képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Daaru Asan rek, ñu fexe ba ñëw ci yow, yëgal la ko, loo ci mën nga def ko ci te Yàlla tax. Buñ jumu itam dafa mel ne dana gis benn image boo xam ne ñu ngi ko njëkk woon sëñ Abdou Khadir Ndiaye. Mooy itam wax dëgg Yàlla wax na kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ne ku dégg itam xam ne loola kàddu yu kilifa la. Mooy itam am na sax ab tàmbali boo xam ne tàmbali na ko, ñëpp ñoo ko déggandoo. Kon moom wane na aw yoon. Noonu nag ñoo ngi fii ci kër sëñ Mor Maguette, ñoo ngi soññ mbooleem koo xam ne Maam Penda Khoudia nga yaakaaroon ak foo ko mënoon yaakaar, ñoo ngi koy soññi. Di soññee képp koo xam ne itam Maam Penda Khoudia ci bokk ci moom ak loo ci mën a bokki, moo xam da nga cee bokk ci wàllu ndey wala ci wàllu baay, noo ci bokkee rek liggéey bi ñoo ngi la ci soññi ci ndigal sëñ Mor. Sëñ Mor mi ngi nii toog, xam naa ne mag gi dafa ñëw moo tax ñu doon ko ñu koy waxal, waaye li ñu wax nii ñu koy waxee ci kàddoom. Kon képp koo xam ne yaakaaroon nga Maam Penda Khoudia, baa nga yaakaar Maam Mbacke Xëri wala Maam Badou Xëri ba ci moom mii wala Baye Alay Cebe koo mën a yaakaar, ñoo ngi lay soññ ci ndigal lii nga xam ne waa Kër Sëñ Daaru yi ñu ngi koy soññee, muy baas bii nii ñu bëgg a jaayante. Jaayante gi nag lépp lu waay man rek nga def ko ci. Am na nag luñ tob bi, ndax ñaar lu ci ëpp moom tob bi nañ ay sas, waaye sas yooyu dem ku mën sas wi nga def ko, ku ko mënut it nga def la nga mën, ku mën lu ko ëpp it nga def ko. Ndax wax nañ ne bëgg nañ daal mu jaayante bi daal mi commencé ci 10 000 francs ku ko man. Koo xam ne mën ko lu ëpp itam nga def 20 000, ku ko mën nga def 25 000, ku mën lu ëpp 25 ba 50 000 ba 100 000 ba 200 000 sax ba 1 million sax koo mën nga def ko, ndax jaayante la rek. Waaw, kon daal ñu ngi nii toog ànd ak mbooloo mi ñu yebal ni fii ci sëñ Mor. Kon ñu ngi wax ci kàddu sëñ Mor, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp nag. Xëy na lam bi nag moo xaw a lëndëm, xaw a tax tuuti ba ñu bëgg wax sax moom mënta leer, waaye nag ku wot seetale tam xam liñ bëgg a wax, ndax Yàlla dañoo nattoo ci ñàkk façon tuuti, waaye nag liñ bëgg xam nañ ko, waaye nag lam yi moo am gàllankoor ba liñ ko bëgg a waxee mënuñu koy waxee.
Waaye daal ñoo ngi soññ ñëpp, bawuñu kenn. Képp koo xam ne daal mbégum Sëñ Mor mi sa mbég la, moom ñoo ngi la ciy soññ bu baax. Ñoo ngi soññ itam waa Mbirina Njaay, bawuñu kenn. Di soññ itam waa Lansar, Ousseynou Mbodj yi, waa Mbodj, waa Lansar, ñu leen soññ itam. Képp koo xam ne daal dégg suñu kàddu ak foo mën a bokk ci kër Sëñ Mor daal, jàppal ne ñoom bis nag tey daal soññee bi moom lii mooy sa communication. Ñu lay soññee, loo am na ko def Yàlla tax. Waaw, loo am na lu waay def na Yàlla tax nag, wax dëgg Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Soññi njabootu sëñ Abdou Razakh Ndiaye, maa ngi leen di soññ ci lii ngeen tëral. Dara gënu koo rafet, dara gënu ko di farata. Kon nag maa ngi soññi njabootu sëñ Abdou Razakh Ndiaye, képp koo xam ne daal ci njabootam nga bokk te tey Yàlla dogal may sa jëwriñ, maa ngi lay soññ loo man nga def ko, loo mënul itam nga yéene ko. Ba nga xam ne daal waa kër sëñ Abdou Razakh daal lu ñu sumb ci kër sëñ Daaru Asan, bu ñu sañoon kenn duñ ca man. Kon nag ndax sëñ Abdou Razakh noonu la doon doxe ba ni mu fi jógee, te lépp ci sama kanam la. Moo tax nag ñu fas yéene daal def bay ci suñu waar ba mu mat, incha Allah, incha Allah. Ñu ñaan nag Yàlla egale ko jàmm. Non, lu baax rek la, defar rek la. Yàlla mën na cee jàpp ba lépp sotti ni ñu ko bëggee, ni ngeen ko bëggee. Waaw, muy ndamal sëñ Daaru Asan, di ndamal njaboot gi yëpp, di ndamal daayira bi itam, daayira bi nga xam ni ñoo ko xalaat, ñoo ko jiite, ñoo koy def. Jërëjëf jëf, wasalaam.
Ñu teeru dalal koog jàmm, jox ko cëram, jiital ko di muriitam, pas-pas ba yokkooti.